Contacter d'abord balaa, parce qu'il y a une polémique boo xam ne am na sur les souteneurs de Sonko, kenn ci koo xam ne ràññeeku na lool. Waaye balaa loolu, dama bëggoon un peu ak nouveau gouvernement bi nga xam ne daal nañ ko taxawal. Certainement suivre nga développement yi, mise en place bi, ce gouvernement de combat, Amadou Ba bi ñuy jox premier ministre bi. En tant que Sénégalais, am nga ci yaakaar par rapport ak li ñu définir comme priorité, la vie chère et cetera?
Wal, xam nga aussi nañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga, nguur moom, ku ko dénk 11 at, daanaka mën nañu ne vraiment lépp lu mu fi mën a defati ci benn at bi des, defe naa mattalikaay rek la. Te ce qu'on a vu déjà dans les 11 ans passés, bu ñu nee dañuy defal Macky Sall bilan, je pense que dinañu gis ne que bilan bu faussé la. Donc Yàlla def aussi mu ñëw tànn gouvernement bu bees teg sur place. Mais je pense que ñun ñi xam Sénégal tuuti, ba ñu demee ba ràññee gouvernement boobu, liñ ci gën a ràññee mooy gis nañ ne que saagakat yi, xastekat yi moom, jël na leen dugal leen ci biir.
Lu mu si jublu?
Mais liggéeykat yi, ku mel ni par exemple Matar Ba ak loo ko mën a waxal, gis nañu ay résultats, ñooñu mu jël leen sànni leen ci biti. Donc pour man, li mu jublu mooy fi mu toll nii Sénégal, li ci des mooy ñu am rek ay saagakat, maanaam diaboliser, manipulation la ci jublu. Parce que man noonu rek laa ko jàppee, mooy mu leer ko ne amatul bilan bu mu mën a présenter Sénégalais yi. Léegi mu indi ñu ay saagakat pour ñuy yuuxoo ko tasaaroo tas géew gi. Loolu rek laa ko jàppee.
D'accord. Alors gannaaw loolu, ñu gis benn audio boo xam dañu wax ne audio fuité la, boo xam ne ku ràññee ko ci ñi di soutenir Ousmane Sonko ci la bokk, muy Cheikh Bara Ndiaye, ki bokk ci ñi ko njëkk diffuser sax, Françoise mi nga xam ne yéen a bokk dëkk foofee ca États-Unis. Mbir mi nag indi na incertitude bu bëri ci ñi nga xam ne ay soppey Sonko la, ñi nga xam ne dañu gëm le programme de Sonko.
Non, non, non. Non, non, du ma la dog. Mais il faut ñu rectifier loolu. Xam nga, dafa am loo xam ne Jeylaani, maa ngi la koy sante nag bu baax. Parce que pour ñun lii mooy journalisme déjà. Lépp loo xam ne xew na ci dëkk te muy njëriñu dëkk bi, wala muy aussi loo xam ne peut-être mën naa indil dëkk bi jafe-jafe, dañ koy waxtaane. Mais ce qui est sûr ak loo xam ne moom mën naa la koo jox comme certitude, te ma bokk ci ñi nga xam ne maanaam ci kaw jiite ñi gëmul dara ci affaire audio bii ak ñi ko génne. Xam nga Jeylaani, nañu delluwaat tuuti ci ginnaaw. Dama bëgg ñu dellu tuuti rek ci ginnaaw. Mars 2021. 2020, non, 2020. Ñu ngi 2022 ma, waaw, presque y a un an et demi de cela, mars 2021. Ñu wax fi ay mbirum viol. Mais viol yooyu bañ ko fi wax, ka nga xam ne moom la ñu taxaloon viol, dañ ñu indil benn xale bu jigéen bu rafet, ñu solal ko pantalon bu weex, solal ko benn o, defar ko ba mu nice, maanaam mooy modèle américaine yooyu wala nigérienne wala yeneen dëkk yi. Kooku la ñu jël, ñu jël photoom tas ko fépp ci réseau yi balaa ñun ñu yeewu suba teel. Donc ñun bi ñu yeewoo, lan la ñu dégg? Ah, Ousmane Sonko de violé na nit ak ñaari fetal, waaye xale bu jigéen bii la violé. Donc léegi dellu nga def taxaw seetlu, bu fekkee par exemple ku mel ni Cheikh Bara, loolu rek la am comme information. Amul leneen loo xam ne am na ko. Li gënoon mooy mu gaaw a bañ a répondre sax nag, loolu moo gënoon. Mais bu doon répondre, comme Sénégalais yi yëpp, ñun ñëpp dañoo amoon déception. Man mii ak sama moroom ak keneen ak keneen, yëkkati nañu ay kaddu yoo xam ne c'est anormal. Ñu jëmale ko à la personne de Ousmane Sonko, ndax ñi ko doon def loolu lañ ci jublu woon. Mais ñun ñëpp ba ñu demee ba ñu indil ñu la vraie personne ci deux pièces am ak karawam ak yooyu yëpp, ñu gis ko, nous on a compris que voilà, ndekete c'était de la manipulation ba ci Assemblée nationale bu Sénégal. Léegi yow laajal sa bopp d'abord question: lan lañ ci jublu woon ci indil ñu photo xale bu jigéen bu rafet a rafet a rafet, ne kii vraiment moom la Sonko seqal li?
C'est parce que lii lañ ci jublu woon, lii dal sëñ Bara nii lañ ci bëggoon, mooy lëndëmal xelu Sénégalais yépp. Donc sëñ Bara du moom rek.
Kon
presque 10 à 12 millions des Sénégalais.
Piège bi nga ne nga bëgg a wax, Cheikh Bara dafa tombé ci piège bi nga bëgg a wax kon.
Dafa non, bu fekkee ne moom moo def audio yooyu, dafa tombé ci piège ci bi ci njëlbeen ba nag, ci njëlbeen ba. Mais nag ginnaaw ba njëlbeen ba passé, comme ñun ñëpp ba ñu yeewoo, ximmaliku, on a compris maintenant que ah ok, donc photo bi ñu doon jox, lii lañ ci namoon, mooy ñun ñëpp ñu ne ah, xale bu jigéen bii de, macha Allah, kii moom ah jar naa mooy Yàlla wala jar naa def lu bon. Mais ba ñu demee ba ci biir ba gis la nga xam ne moom moo yëkkati mbir mi ak li lal mbir mi, donc ñun ñëpp ñu am vraiment ñu déglu aussi li nga xam ne moom moo xew foofu ci salon ba. Donc ñun ñëpp suñu réalité delsi. Donc Cheikh Bara, comme Ousmane Tounkara, comme Ablaye, comme Mademba, comme Mapaté, c'est une personne qui a été induite à l'erreur bu fekkee ne vidéo yi dafa authentique. Parce que xam nga tey li tax may wax loolu, audio ak vidéo dafa baax nag. Jeylaani, ma taxaw foofu. Adduna bi léegi man ngaa wax dara, ñu am luñ ci yokk wala ñu am luñ ci wàññi.
Technologie bu
Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Voilà, technologie avancée na noonu. Donc moo tax may leeral ma ne bu fekkee ne Cheikh Bara moo def audio yooyu, il a été déjà induit à l'erreur vraiment ci njëlbeen, comme ñun ñëpp. Parce que ñun ñëpp, man je vais te dire la vérité, man bi ma yeewoo suba teel, ma ubbi sama téléphone, ma gis photo xale bu jigéen bi. Mais nag li ma dal man dalul Sénégalais yu bari, parce que man bi ma gisee photo xale bu jigéen bi rek, déjà am na lu commencé jouer ci sama biir xel lu anormalul. Parce que je dis, une fille parfaite comme ça, ak niñ ko defaree nii ba mu parfait, kii moo nekk ci benn salon de massage, comme niñ ko waxee ñoom di massé di kii ay nit. Ma ne non, y a problème. Man noonu laa njëkk xalaat. Mais même sans pour autant fii bi, après ma commencé, xam nga, sama xol bi commencé naqari. Waaw, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko lële, ñun ñëpp, ñun ñëpp nag.
Yaakaar bu tas.
Moo tax Voilà, non, non seulement yaakaar bu tas, mais mbetteel.
en ce moment là.
Xam nga, on est des êtres humains, da ngay am mbetteel. Boo bëggee nit, tu te sacrifies la vie, tu te sacrifies la famille, tu sacrifies tout ce que tu as pour que cette personne yegg fi mu war a yegg. Donc ñu dégg yenn situation yi, waxuma jëm yenn endroit yi, ndax endroit moom vraiment benn amu ci feu rouge, ndax këru massage këru massage la, ku mu neex dem ak foo fu mu mën a nekk, parce que mën na nekk suufu lan ko mën a nekk ci kaw daal, tant que légal na, am na ay document, wax dëgg Yàlla, ku ne war na faa mën a dem. Man waxuma côté boobu, mais mbetteel bi ñu am mooy liñ ci tudd yëpp. Mais nag comme ñun dañu doon xeex ak nguur, mu am ñoo xam ne nag dañoo maandu, ñu def ndànk, ñu déglu ba xam Ousmane Sonko ci boppam bu génnee lu muy wax. Te exactement bi Yàlla defee Ousmane Sonko génn, nit ñi def seeni ay topp-topp, nit ñi dugg fii wax ak, xam nga, ñi moom salon baak wax ak ay seede, on a tout compris tout de suite que voilà, voici, xam nga, benn montagne jalu muus bu tasaaroo. Donc maintenant Cheikh Bara, boo ko dégloo après loolu, comme nit ku dëggu la, vraiment il est venu, il a fait des interventions pertinentes. Man du ma jàppee Cheikh Bara défenseur Ousmane Sonko. Xam nga, ñun ñëpp grand, kenn bu ñu jàppee ay défenseur Ousmane Sonko. Nous sommes des défenseurs de la vérité. Gis nga li ñu teg Cheikh Ousmane Sonko, buñ ko tegoon Dieylani, je vais faire la même chose. Buñ ko tegoon Ablaye Diop, je ferai la même chose. Buñ ko tegoon Doudou Ndiaye, je ferai la même chose. Xaw ma ndax xam nga fi may waxee.
Bu baax.
Voilà, parce que man tey Sénégalais yi, barki Dembo Ndiaye rek, tout le Sénégal s'est levé pour me supporter et pour me soutenir, et je ne suis pas Ousmane Sonko. Xaw ma ndax comprendre nga fi may waxee.
Bu baax kay.
Voilà, Sénégalais moo bañ injustice. Te nag du ñu dem un an et demi ba mbir mi, procès bi di waaj a yegg, procès bi di waaj a jot, ñu ñuy génneel ay audio Serigne Bara yoo xam ne ça fait déjà un an et demi. Lan lañ ci jublu? Du sëñ Bara, il ne dérange pas. Sëñ Bara amul dara, amul benn njariñ ci société bi. Léegi lan moo tax ñuy génnee ay audio sëñ Bara fi ñu toll nii? Parce que sëñ Bara de simmi na, futti na kii de, sëñ Bara yàq na dil ba. Parce que tout ce qu'il dit, c'est pertinent boo ko dégloo. Donc man li ma gëm, audio yi dañ ko fuité tout simplement pour jéem a décrédibiliser ki nga xam ne mooy Cheikh Bara. Waaye defe naa yow ci sa bopp, sama xarit bu baax bi, ba nga xamee fi audio yi jógee rek, am na lu ci tey sa xel, ndax kooku barki dem boo njaay moom moo fi doon tëbaka dal sa Sonko fi gën, Wala Idrissa Seck fi gën. Tey moom mooy nit ka nga xam ne moom moo dellu, nee na moom day daal pare na pour jàppale président Macky Sall mu liggéey réew mi. Troisième mandat ak quatrième yëpp moom yoonam new ci. Donc c'est des mercenaires. Jeylaani, un mercenaire qui expose des informations, c'est des informations qui viennent de mercenaires, du ay informations yu nit war a jëlee au sérieux.
D'accord. Maintenant, au-delà de ça, est-ce que jàppoon ne peut-être lii fuité nii mën na am impact ci ñenn ñi nga xam ne gëmoon nañu projet bi, gisoon nañu ñi di défendre, ñi jël position et cetera, du am nu muy xajamal ci sa xalaat ci mbir mi?
Absolument pas. Pour man, lii dafa war a tax ñu gën a dëgër. Parce que bu doon audio yooyu génn démb la ko Cheikh Bara wax, ginnaaw liggéey bii ñu def nii yëpp. Te encore une fois mu doon Cheikh Bara, te audio yooyu mu wax ko démb, maanaam muy lu bees. Comme Cheikh Bara génn tey ginnaaw ba mu xamee lépp wax yooyu. Bu boobaa, ah, vraiment mon frère, j'aurais des problèmes. J'aurais eu, du ma ne damay am doute, mais j'aurais eu des problèmes en moi pour ne ah, vraiment Cheikh Bara xajamal na lu bari ci liggéey bi ñuy def. Mais lii ay audio la yoo xam ne mbir mi ba muy soog a xew, doomu aadama yépp xalaat ba ñu amoon. Bul fàtte ne Cheikh Bara ndongo daara la. Yow mën ngaa xalaat dara en tant que journaliste, sa déontologie ak sa éthique mayu la nga wax ci tant que amuloo ci information, comme ni ngay def nii ak man. Mais moom ndongo daara la. Ndongo daara day wax ci kaw. Ndongo daara du jëw, du layam layame. Maanaam ndongo daara nitu Yàlla.
Day sincère.
Est-ce que dégg nga, nitu Yàlla day sincère. Nitu Yàlla dëgg day taxaw ci jàkk di waaraate, di sincère. Donc Cheikh Bara xalaatam la doon wax noonu, la nga xam ne moom noonu la doon xalaate au début. Bañ ko expliquer ba mu comprendre, maintenant il a compris que ah, donc les choses sont différentes. Bu fekkee encore moom moo wax, parce que comme ni ma la ko waxee, dinaa gëm toujours ne peut-être mën na am loo xam ne moo ko ci wax. Mën nañ cee yokk dara wala ñu wàññi ci dara, ndax tey beneen audio génn na. Xaw ma ndax yow dégg nga.
Déggaguma ko.
Voilà, dinaa la ko yónnee. Tey beneen génn na boo xam ne vraiment dans si même circonstance yooyu mu indi ay mbir yoo xam ne mi ngi doon indi ay leeral après mbir mi, juste après. Avec la même personne. Dinaa la yónnee audio boobu nga déglu ko booy defar ni yow sa vidéo. Nga déglu audio boobu, amaana sax di nga am pour dugal ko ci.
D'accord, donc Donc liñ ci mën a tënk, liñ ci mën a jàpp mooy ne li ko laxas yëpp manipulation la.
Parce que di nga ko dégg bu baax. Mais loolu mooy mbir mi, parce que dis-toi encore, demande-toi la question. Lan moo war a jar ñuy génnee audio Cheikh Bara boo xam ne c'est presque 2 ans? Presque audio bi mat na at ak genn wàll, presque 2 ans ñuy génnee audio Cheikh Bara. Lan moo tax? Lan moo ci lan lañu yaakaar ne la audio boobu mën a def? Exactement, mooy li may laaj ni dañu defe ne audio boobu dina impacter ni doomu aadama yi di xalaate. Te doomu aadama yii moom, ma wax la, ñiy jàpp projet bi te gëm ko, wala sax ñii défendre Ousmane Sonko guddi gii, wala ñiy défendre injustice, tey la suñu pas-pas gën a dëgër. Parce que xam nga lu tax ma profité waxaale ko bi, Jeylaan? Il y a presque une vingtaine de Sénégalais qui sont injustement en prison ba léegi. Kan moo wax ci ñoom? Kenn waxul ci ñoom, du journaliste, du activiste, du kenn. Maanaam lu ndaw ndawaan bi ñuy def rek ñu ngi koy def, génn yëngal tuuti, delluwaat suñu biir kër. Gouvernement bi xam loolu, mu jàpp doomu jàmbur yooyu ci biir kaso bi, bàyyi leen. Nga defe ne ñooñu mën nañu wax lu nit di dégg? Macky Sall mënatul wax lu Sénégalais di dégg. Lenn rek la mën a def, bu fekkee il est assez intelligent, mooy jéem a bàyyi Sénégalais yépp nekk ci jàmm, mu yeggali mandaam bi ci jàmm ak salaam. Bu dee keneen lay tàbb teg ko pour mu remplacer ko, salaam. Bu dee dafay am fit déclarer troisième candidature, xaar ni Sénégalais yi di jëflanteeg moom, saalihin, wala nag illa mu xool neneen nu mu def. Mais pour toog fii moom pour ne Sénégalais yi dañuy gëmati lu Macky Sall di indi wala ay audio. Gis nga fii, buñ fi génne woon, buñ fi indi woon vidéo boo xam ne, Jaylaan, dama lay wax lii de te mu garaaw lool, buñ ñu fi indi loon vidéo boo xam ne Ousmane Sonko mooy jëflanteeg jigéen, ñun ñëpp ñu gis ko, mu doon sax ñetti jigéen wala ñeent wala juróom, nañu jàppee Ousmane Sonko, duñ ci wàññi tarfatal ay. Tout simplement parce que xam nañu ne ñii nga xam ne ñoom la ko seqal, ñoom jaral na leen lu ne. Parce que nag Bu ñu nee tey dañuy fal président Sénégal boo xam ne vraiment affaire jigéen intéressé ko, dara intéressé ko, bu yeboo rek ñu daal di xool ci suñu soxna yeeg suñu yaay yi wala suñu sœur yi, ñu fal ci kenn. Ndax góor moom bëgg jigéen moo tax ñu koy wax, wala ànd ak jigéen moo tax ñu koy wax. Donc vraiment nañu bàyyi ay affaire layam layame bi. Defe naa dafa war a doy guddi yi ñu toll. Te ñu dem dans le sérieux vraiment.
D'accord, sérieusement donc, lan ngay tàggatoowee Sénégalais yi?
En tout cas maa ngi lay remercier, di remercier waa Sénégal 7 comme toujours, ngeen di def liggéey bu jaggi dayoo ci société bi. Ñuy ñaan Yàlla rek Yàlla continuer ñu may doole bu ñuy soutenir suñu réew, parce que ñun suñu mbébét yëpp mooy Sénégal tey nekk ci réew yi gën a avancé ci àdduna bi, ñu bokk ci les cinq premiers pays du monde. Loolu mooy suñu mbébét. Donc Yàlla nañu ko Yàlla defal. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di vraiment ñaanal ñëpp gàmmu ak jàmm ak salaam comme niñ ko amee. Yàlla wonaat, Yàlla fekkeeloo ñu déwén. Di jaale aussi Sénégalais yi suñu mbokk mi génn àddina. Tur bi nag laa dul xam, mooy suñu mbokku murid bi, sëriñ boobu laa, le nom m'échappe. Mais tey laa ko gis vraiment ñu, voilà, tey laa gis vraiment ñuy yónnee ay photo ak ay vidéo di ñu ne génn na àdduna. Donc ñu ngi koy jaale mbokku Sénégal yëpp, parce que c'était aussi un Sénégalais digne et patriote. Wa salaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Jërëjëf Tunkara.
Moom Babacar Lo mi yaakaar naa xam na ko. Ndaw si mi ngi tudd Ndeye Marème Guèye, dëkk Kër Sëñ Ñaan. Ñaar ñi mu yebaloon, kenn ki Baye Serigne Diop la tudd, kenn ki Bàcci Diop ak Cheikh Guèye magam. Loolu jigéen da koy def. Bu dee nag Sonko ak Adji Sarr, man nag yaakaar naa ci ñi njëkk a gëm ne Sonko dafa yoroon ay fetal ci laa bokk, Sonko da koo laal ci laa bokk. Parce que li tax ma gëmoon ne Sonko dafa yor fetal mooy kilifa buy génn guddi te àndul ak kenn, c'est normal mu yor fetal. C'est normal tamit, comme ni ko Adji Sarr waxee, mooy ma mu teg fetal gi nee ma gis ko. Man loolu laa yaakaaroon. Waaye Yàlla dafa dogal benn kilifa, du ma tudd turam, mais dama ci doon wax ak moom ne ko man gëm naa ne yor na fetal. Mu ne ma nag lu tax nga wax ko? Ma ne ko génn guddi bi. Mu moom kilifa gi mu ne ma Ousmane Sonko mas naa ñëw këram, te même heure bu gën a guddi sax la ma wax bi mu nekkoon ci salon bi, te moom dong moo àndoon, ñëw na fa bañ ataaya, toog waxtaan ci lu bari, te yorul fetal. Kon mën naa am yorul woon fetal. Man loolu bokk na ci li tax ma bàyyi kii bu fetal bi. Bu dee nag laal yi moom dama ko gëmoon carrément, wax naa ko fi, wax naa ci groupe bi ba sonn ne Sonko laal na xale bi. Waaye nag damaa déglu Sonko mu ne moom bi mu eggee daf ne du fi yàgg, 10 minutes lay def, na ñaar ñëw ñëw maase ma, parce que damaa yàkkamti. Nga xam ne Sonko moo sàkku ñaari nit dugg ci biir cabine bi. Adji Sarr tamit daf ne Sonko bi mu ñëwee, man déglu naa ko ci Adji Sarr mu wax ko, mu ne Sonko bi mu ñëwee daf ne dafa yàkkamti, ne na ñaar ñëw. Kon xam nga donc Adji Sarr dëggal na ne Sonko moo demandé ñaari nit dugg fa. Man nag ci expérience bi ma am ci àdduna laa mën a sukkandiku atte ci yi ma fekkewul. Mooy nit ku ñëw ci bërëb moom bëgg a laal, su ma ñëwee ci bërëb moom bëgg a laal kenn ki, soo fekkee ñaar moom da ngay isolé kenn ki, da nga koy yónni ba nga wax ko ne ko dàqal sa xarit mu dem. Man maanaam il faut daal nga fexe ba kenn ki ànd, waaye doo wax luy xëcc kenn ki ci néeg bi moom. Te gis naa ne Sonko wax na luy indi keneen ci biir néeg bi. Loolu rek bu ma ci yamoon damay jàpp ne laalu ko. Voilà. Te su dul woon ak Adji Sarr mu wax ne un mois ci ginnaaw doon nañ ma wutloo nangam ci Sonko, benn avocat boo xam ne man recevoir naa ko di ko xelal avant Sonko di ñëw ci cabine bi tamit, bi naar yi jëkkee bind message wane ne dinañ ñëw, Sidi Ahmed ñëw fa pour mel ne ko am lu muy rëbb foofu. Moom da ngay xam ne Sonko lañ doon cherché, mais du Sonko moo cherché. Voilà, du Sonko moo cherché. Te su wóoroon xale bi ne bu Sonko ñëwee day yegg ci kawam ci comme ni mu ko daan defee ci yi passé, lu wóor laa lay wax mooy xale bi tekk ak tee lay def. Bu ñëwee Sonko jaar fa mu daan jaar, bu noppee mu doo ko wili pande. C'est pas que rek maanaam Adji Sarr di dem, parce que yow ku la daan laal kay ñëw nga ne damay laal, ñu ne la demal xaar ba mu laalaat la, lu ci jaar dem ci avocat, dem ci police, dem ci fee, dugg génn, woo Sidi Ahmed mu yor oto bi, yooyu yëpp da ngay wan ne rek maanaam li mu doon wut ci Sonko c'est difficile pour moom. Loolu moo ci dugal ñëpp.
Waaye ku lay laal moom te bëgg la di la ñëw di la laal moom, nga bëgg koo tuumaal moom xaar ko rek. Liñ naan mbottu xaar ko ca taatum daala. Li ma gën a tax nag man ma dàq waxu Adji Sarr yëpp mooy aji moom mook Sonko mosuñoo am benn conversation ci téléphone. Te Alhassane.